Kon café comme neex mën nga koo naan sans suukar, ndax nit moom daa tàmm suukar rek, waaye mënees na koo naan li nga xam ne sans suukar la. Te bu waaye tamit day faj, bàyyil xel loolu, day faj. Café boo amee coono bu bari boo ko naanee rek, waaye boole café ak meew tam xamee su ko ci faj. Loolu moom yaa ngi tàmm neex-neex, ndax meew day tayelloo, café day sawarloo. Boole sawar ak tayel boo ko naanee moom damaa xamul boobaa looy doon. Kon ñaar yooyu neex na waaye doy na war. Café sax mënees na ko booleeg compus xorom naan ko, ba tey ci sifaa la bokk, day faj. Mag ñi daanañ jël café gu xaw a foor, comp as xorom def ci yëngal naan, day faj. Kon ki am estomac te it café gënul nga di ko naan ci xiifaay. Xiif lool naan café, kooku anut ak wér, yaa ngi lor sa bopp. Mbokk mi koy def na ko moytandiku, ndax mën na ko indil jafe-jafe boo xamante bi faj ko du yomb. Kon aal jooju ñuy def war a añ, biir bi dara nekku ci, nga jël sa kaasu café ne ko tëll, kookee yaa ngi def loo xamante bi yaa ngi leb ay fan. Kon café li ca gën mooy nga bañ a xiif naan ko, baax na, wala nga lekk naan ko. Yooyu aw yoon la ci ñi nga xamante bi dañuy jël café. Su ko defee waaw, amoon na turi cosaan yoo xamante bi mag ñi, sëñ Mourtala, dañ ko daan woowee tawat yi xewan, nga xam ne ay turi cosaan la yoo xamante bi bari waa na ñoo xamante bi xañ na mosuñu koo dégg, baa boog buñ ko dégg it xamuñu ko. Te loolu dina baax mag ñi nga xam ne ci lu leer la nekkan toogoon ci. Lu mel ni tawati waxu, xale yi mën nañ ko bañ a xam. Tawati waxu dafa amoon. Am tawat yu ñu daan wax seekeek, am tawat yu ñu daan wax maanaam mbaras, am tawati waga, am tawati ràmm, am woppi sangañ, li ñu daan wax woppi sangañ, am tawati matt, bokkut ak matt bi ngeen xam de, am tawati woppi góor, ba tey bokkut ak sexualité. Maa ngi saa boo déggee ñu ne woppi góor rek soppi sa tax. Am tawati mbër fërin, xam naa ne ñu ngi naan kii moom li ñuy wax ni yooyu yëpp mag ñi li waral ma andi ko yii yëpp médecine dafa ñëw essencé ko pour nga am complexe nga bañ koy wooweti noonu. Moo tax ñiy faj nan am wayub ki la joor, ki la joor, ki la wax jàngoro, laaj ko nu mu tudd ci wolof ngir nga mën koo jekkoo faj, ndax wolof daa am cosaanam. Am na tawat ju ñu daan wax daanga, waxuma daangaa de, daanga ay tawat la, ci tawat yi da bokk. Am na tawati ràgg, am tawati ulde, am tawati lu ñuy wax loxo, loolu moom xam naa di ngeen ko xam. Am lu ñuy wax béey, am tawati taabu saan, am tawati soccet, am tawati dongu, tudd naa ko sànq, am tawati picc kojoor, am tawati ulde, am tawati gàddaam, am tawati jusaam, am tawati kurëbët. Kon xam naa ne sëñ Mourtala nan yemandi foofu rek. Bu ko defee wolof dafay faral di wax ne li duuf ci nag yu xajandoowut ci cin li. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëw ci question yi, bisimilah.
Ok, jërëjëf sëriñ Alxaaji Malick Guèye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sant bu baax a baax Di la ñaanal sunu borom sàmm la te aar la te guddal sa fan te may la ak wér.
Amiin.
Sàmm la, sàmm mboolem nekk jataay bi yëpp. Sunu xol sedd na lool ci jataay bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa ñu ko teewlu ñëpp, moo xam ci biir jataay bi, mooy biir salle bi ñu nekk, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu ci internet bi, lu mel ne Daaray Kaamil TV ak mboolem ci barab yi nga xam ne ñu ko fay jàll yëpp. Mën na maa wax ne wan nañ leen yoon woo xam ne ci lañu mën a jaare ba mën a am ak wér, te mooy li nga ubbee say kàddu, ndax ak wér des koy sabablu, ndax ak wér mooy nga ñaayal wërsëg. Nga dikkal ñu ci ni ñu thème bi ni mu dikkee woon, lan mooy faju ci sa cosaan, ndax foo dem rek am nañ cosaan. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul wenn xeet woo xam ne nara la leen di faj sunu borom, gàncax yi leen di faj sunu borom wàccewu ko seenub dëkk. Nga xam ne boo ñëwee fii ci réewum Sénégal da nga fekk ay déem, ay dànq, ay new, ay olom, ay xeeti garab yu baree bare yoo xam ne fii leen ko baaxoo gis. Nga xam ne boo demee ci yeneen réew yi doo fa gis. Nga xam ne jàng seetlu bi ma ci am rek, boo xoolee fi mu ne ndaw ñi sax, ñenn ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ak ndaw ñi nga xam ne ñooy dongo daara yi, fi mu ne wér gi ñu am, ndaw ñi ne ci école yi di jàng tubaab yooyu, wér googu duñ ko am. Waaw, boo seetloo dongo yi fi mu ne ñoo ngi koy gis bu ñu yoree juróom, jënd màdd, jënd dànq, jënd solom, jënd sump di ko màcc. Ndax yooyu li nga wax léegi ci sa biir wax, dañoo dem ba gëm loo ñu ne kat yooyu lekk xale la. Am sax ñu koy wax plante yoo xam ne bàyyi ma yi ñoo tax a jóg. Mais ñenn ci tubaab yi ak ñenn ci jànkale tubaab yi dañu ñëw gëmloo ne xeeti ñam yooyu du ñam bu nit war a jëfandikoo. Lu mel ne ay new ak yooyu dañoo gëmloo ne xar yeeg bëy yi, bàyyi ma yi ñoo ko war dundee. Moo tax boo seetloo fi ne dongo daara yi, wér gi ñu am day wuute ak wér gi nga xam ne élèves yi dañ koy am. Ndax sax nag fi ne ñëwaa na nga gis élève bu mën a romb ko jaay uul mu jënd, ko jaay déem, ko jaay buy, ko jaay sump. Loolu nag dongo yi dañuy jàpp ne ak yenn dëkk àll yi ñoom seen ndaw dañ koy dundee. Moo tax wér googu da ngay gis ne kat loolu sax da ngay gis ne tey sew sew la ci ne dundee sunu gàncax yooyu moo gën a may ak wér. Te loolu fi mu ne misaal mu gàtt la ko ci nekk ñoom nga ko seetlu ci élèves yi nekk fii ak dongo yi. Kon loolu moom jàngat bu gàtt la. Kon da ngay gis ne ñam yooyu ku ëpp lu mu koy jëfandikoo rek moo la ëpp ak wér. Kon loolu it feeñ na ci jataay bu baax a baax. Kon damay wax ne jataay bi moom jataay la boo xam ne war na ne kat nii la ñu war a dundee. Sànq sëñ Jatara mi ngi koy wax léegi, day wax ne ñu bari ci ñun xam nañu bu baax li ñuy lor ak sax yi ñuy jariñ, waaye day mel ne bàyyi gi moo ñuy xaw a jafe. Dañoo xam ne kat lekk lii baaxul, naan lii baaxul, lekkee nii baaxul, naan nii baaxul, waaye yitte yi mën koo bàyyi. Dañoo gëmloo suñu cerveau yi, suñu xel yi ne kat lii kat waruñu ko mën a bàyyi. Kon gëmloo googu moom du dara lu am xel, ku ko ci bëgg a bàyyi da nga ko mën a bàyyi. Kon loolu feeñaan na ci jataay bu baax a baax. Kon jataay la boo xam ne jàpp naa ne ñu koy teewlu ak ñu ko dégg ñëpp xam nañu bu baax a baax njëriñ mu am ci wàllu dund ak ci wàllu xam ni ngay dundee bu baax a baax. Dañuy tënk jataay bi rek moom, ndax laaj yi nga xam ne feeñ na ci jataay bi. Am naa ci ay laaj, xam naa bu sëñ bi dikkee danaa ko jox, waaye am na mbokk mu doon leerlu ñi nga xam ne dañuy saboote yenn ci dundinu, dañuy noddu. Waaw, ñi nga xam ne dangay dégg lu bare ba ñu wax ne kat garab yi day yàq ay rein, day yàq wér-gu-yaram, kenn war koo jëfandikoo, nangam ak nangam. Nga xam ne dañuy dem sax ba ñu bare ba gëm yooyu ba ñemeetuñ ko jëfandikoo. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mourtala. Waaw, leer bi am na solo. Question bi nga xamante ni moom la mbokk moomu laajte, maanaam boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax médecin yi, dañoo collé benn motif boo xamante bi dañuy wax ne ñoom de xamuñu dosage. Bat boobu moom ngay faral di dégg ñu koy faral di wax, te it ma ànd ceeg ñoom, ndax xam-xam moo jàngale lu ci nekk dafa am limite, lu ci nekk am na dosage. Waaye bépp métier boo gis nag ak métier bu mu mën doon, am na sóobandoo, am na ñu ko jàng, am ñu ko jàngut. Mag ñi seen xekk ma àgg na ci bu la masaa jox biteel ndox def ci reen yi, lu mel ni reenu saab-saab, tëmbal ko ci, da ngay gis reen yi day tëmb ci kaw, du àgg ci taat bi.
Waaye bu àggee ci taat bi mooy xamal ne dosage bi jeex na, moo lay xamal ne li ngay naan kat jeex na. Loolu misaal la ci ñoom. Bi ci topp mooy faj gàncax daa gën a néew risque ndax xob la. Kenn ku nekk xam ne lekk salade amul benn limite bu ñu la ciy jox, te salade kenn mënu ko génne ci gàncax. Salade si boo koy togg peese ko ba mu daanu, bu dee nit bi nangam déedéet doo ko dégg. Salade xob la, bu nekkutoon xob problème yi dina gën a bari, waaye moo tax tout le temps ci dosage bi rek leen lay féetale. Moo gën a néew risque nag ndax ñi ëpp ci ñuy faj plante la ñuy jël. Waaye teewul nag plante moomu nag bi mu ñëwee du xel mu neex la, dafa am xam-xam bu ñuy sukkandiku pour mën cee faj. Moo ñëw ba ci bala ngaa composé war ngaa xam garab gi ngay composé ay mbokkam kan ak kan la, ndax mbokk yi ngay jaxase du ñoom ñépp ñoo tolloo wextan. Am na ci bu war a gën a yam, am ci bu war a gën a ëpp. Yooyu da nga koy jàng, du mbirum donn rek. Donn baax na waaye xam-xam bi da ci am solo. Kon foofu mbokk médecins yi da ngay dégg ñu ne wax na la xamuñu dosage bi, loolu dëgg la, waaye du ñëpp ñoo bañ a xam dosage bi. Am na ñoo xam ne dosage dañ la koy jox, régler ko ba mu tegu ci yoon, na la nii nga koy naanee, boo ndékkee, boo añee, boo reeree, nangami kuddu ngay jël, ndox ngay tàngal sotti ci, da ngay baxal wala da nga koy infuser, da la koy teg ci yoon yi ba mu leer nañ ñi. Waaye nag métier moo gis nag du ñëpp a ko xamandoo. Atta ñii dañ koy def ngir utum koom, ñii dañ koy def xamuñu ko, ñii xam ko. Kon noonu laaj bi am na solo, waaye loolu mooy tontu li.